Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Kon nag niñ ko gisee ci ay xibaar, gis ko tamit ci li nga xam ne mooy actualité, muy màggalu Tuuba bi. Màggalu Tuuba bi nag, macha Allah, jàll na ci jàmm. Sànq wax nañ ci accident yi, wax nañ ci li nga xam ne ki, mais dañuy ñëw uniquement tey jii nii pour li nga xam ne mooy polémique bi nga xam ne am na ci màggal bi, rawatina li nga xam ne mooy jigéen ñi, parce que ñun jigéen ñi moom, kenn ku ci nekk xam na ne fuñ dem rek def fa biir wi, rawatina nag màggalu ren bii nii. Ñu ñëw nag premier élément bi nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne moo gën a indi polémique bi, ñu seetaan ko dellu si waat.
Ay waay, xanaa yëgoo la ne dalu Pape Diouf a ngi fi, bu Youssou Ndour a ngi fi.
Amul lii.
Bu Waale ngi fi.
Amul lii.
Ah, lii lan la?
Kenn amul
lii. La bilaay, lii yàlla la.
Lii de maa ngi koy soog a gis.
Jooy na, xol bee tooy.
Dina jooy.
Jooy na.
Dina jooy.
Yàlla la lii. Maam Ndiaye jooy na.
Ah, doy na waar de. Mame Ndiaye Savon de moo fi créé embouteillage métti fii ci Touba. Jooy nay jooy métti ndeysaan. Naa taxawaay mu ngoo muñ ndeysaan. Ci yàlla. Xoolal lii ci ay nit. Ñii fu ñu jógee? Ñii fan lañ jógee ñoom? Ñii ban xeet lañ? Ñii fan jógee? Kii la doyloo suñu Fallu moo xam ne kii la doyloo, kii moo ko may lii, lii moom moo ko may, waaw. Ndeysaan, taaliba suñu Fallu la. Yéen ñëppay dugg. Pardon, pardon, pardon.
Maam bul jooy. Maam bul jooy, maam.
Ci loo nekk? Macha Allah. Waa nii nga def?
Nii laa def.
Yaa simple te jongo ma nag.
Ku nekk nag gis na màggalu Tuuba bi, polémique yi ci am, surtout nag ñi nga xam ne ñun ñooy jigéen ñi, parce que ñun jigéen ñi moom xam nga ne fépp fuñ dem rek def fa bruit, comme niñ koy waxee rek, fuñ jaar rek bàyyi fa trace. Rawatina nag ren bii nii nag, yaakaar naa ne polémique bi fi ëpp muy Mame Ndiaye Savon. Kenn ku ci nekk nag gis na ku ci nekk mu ngi ciy wax AVM, ku ci nekk tamit mu ngi ciy génn di leeral moom tamit aussi. Après xam naa ci fin bi tamit di ngeen déglu li nga xam ne wax na ko ci. Ñu ñëw nag gën cee ràññee nag ki nga xam ne moom nee na moom du xew yi, lu xew rek mu ngi ci, muy Pawlish Mbaye. Moom tamit indi na ci ay leeralam, indi na ci nag ay waxam yi nga xam ne tamit, mais tamit chaque jour nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, parce que am na ñoo xam ne moom say wax ba ci yàgg ne waxi dof la, mais moom ci jëmm boppam xam na ne waxi nit lay wax tamit. Ñu seetaan élément bi ñëwaat.
Est-ce que mës ngaa gis ñoom ñëpp julli jot ñu ne kaa leen julli? Gisoo ko ci, gisoo màggal gépp vidéo ngeen ay lekk, vidéo ngeen ay naan, vidéo ngeen sango piscine, amul foo leen vidéo julli. Te julli moo gën a rëy ci àdduna, amul kenn ku ci julli ci ñoom. Takkusaan jot wala tisbaar jot ba ñu kaa leen julli, lépp ko lañ ko nekk seen àddina. Lii ñu def ni jàppante ci am, amuñu ci yàlla, iblis lañ ci am ak yàq seen alal, amuñu Sëñ Tuuba, amuñu ci dara ci àddina. Nit a ngi jël ci màggal gi 5000 nga def ci ay millions, borom 5000 moo la gën a am màggal aller ak retour, parce que vidéo ko wonewu ko, jëndul xar peese yàpp la def, jox ko ay nit mu lekk berne mënta weesu lool. Nit a ngi jël ay millions teg ko ci màggal muy puukare, defoo ko nga Sëñ Tuubaa, ay Sëñ Tuubaa mbiram kenn vidéo ko. Des fois nit a ngi jël ay millions jënd ay nag gileem woo si kat, waaye yow loolu koo ko defal, defal ko Sëñ Tuubaa ne say lekk say waa kër nga koy lekk. Gis defoo ko te Yàlla rek tax. Koo ko say nit ñu vidéo ko, nit ñi vidéo sur internet di génn, ñu manqué ñi ñëw vidéo ko, ñi ñàkk fu jëm ñëw vidéo ko, tutu def puukare, kii mooy diw, kii mooy diw, loolu ban sens la am?
Du puukare, sant la rek, seen sant gi la ñuy yaatal rek.
Congaan.
Sant la ñu woote, ku ne ak ni ko mën a defee.
Yow des fois da ngay naafeq,
Naa fekkuma da ngaa wax ma wax la li ma ci xalaat.
Des fois naa fekk da lay dugg te doo ko xam.
Allez-y, waxal.
Waaw, ginnaaw bi ñu seetaanee élément bi, élément yi sax laay wax, gis ngeen bu baax a baax kenn ku ci nekk ak nu muy waxee. Pawlish moom, comme rek ni ma ko waxee sànq, moom lu xew mu nekk si. Mais tamit dañuy ñëw tuuti ci li nga xam ne moom mooy sañse. Gis nañ ne sañse yi rafet na, gis nañ ne or yi bari na, gis nañ leneen ak leneen, mais yaakaaroon nañ ne ñun tamit carrément suñ demee ba Touba tey waroon nañoo gis leneen loo xam ne ci benn côté boobu, parce que du ñëpp tamit. Loolu chaque jour dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Mais ku ci mel ni tey Mame Ndiaye Savon tey, lu tax mu gën cee fës? Parce que gis nañ ne solu na solu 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 ba jouru màggal bi jot, yaakaar nañ ne lendemain bi jot mu ne damaa bëgg a tëj bureau de vote yëpp. Ndax bureau de vote tey jii soo koy tëj, ndax loolu noonu tey moo ko yóbbu woon Touba, moo war a mën a dem ay vote am ba ñu war a mën a taxaw carrément devant l'écran tamit aussi taxaw, ñëpp di ko dégg, sénégalais yëpp di ko dégg, mu ne damaa bëgg a tëj, damaa bëgg a raxas bureau de vote yëpp tamit. Yaakaaroon nañ ne loolu noonu tamit nekkul fa am, parce que tey ku ko gis tey jii ci commencement bi nu mu commencé, yow di nga ci kontaan bu baax a baax, parce que gis nañ Mame Ndiaye Savon boo xam ne dafa ne tekk, gis Mame Ndiaye Savon boo xam ne dafa dal, ba am ñoo xam ne sax dañ ko doon tooñ naan ko sëñ Cheikh, Mame Ndiaye Savon dafa changé, changé jikko, changé ni muy waxee, loolu noonu yëpp ba ñëpp apprécier ko. Mais dafa dem a dem ba ci digg ba, mën nañu ne dema dem ba ci fin ba, comme niñ koy waxee, commencé, parce que sénégalais yi tey sooy xool ñoom ci boppam ñoom ñoo indi sax loolu noonu, parce que gis nañu nit kaa ngi solu, ñeneen a ngi solu, ñeneen a ngi solu. Da ngay gis kenn ku dugal TikTok am ne waaw kii laa voteel, keneen ki tamit dugal ne li kii laa voteel, ñu commencé vote yi, gagné naa bureau de vote. Tey loolu noonu dem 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 na ba nga xam ne da ngay gis ne showbiz mujj naa dugg ci li nga xam ne moom mooy màggal bi ci benn côté bi. Te loolu noonu yëpp ñu tamit dañ cee war a bàyyi xel, parce que gis nañ ñoo xam ne dañuy taxaw sax genre aada mooy naan kii dafa photo à chaud, kii dafa photo denc. Yaakaar naa loolu noonu yëpp mënoon na cee ñàkk, comme keroog rek ni ñu ko waxee te sénégalais tey ji tàmm nañ léegi sax laay wax sax lu bees la ci ñoom, parce que dem nañ dema dema dem ba nga xam ne ñoom au lieu que ñu dem ba foofu sax solu, sooy xool ñu bari loolu duñ ko def, parce que avant la ñuy solu, suñu solo def ay shooting, def li ñuy def, def seeni vidéo, def seen yëpp, jël ko teg. Yow sooy dem mën nga sol solu simple, soo demee ba foofu dugal sa première attaque, sa deuxième attaque, troisième attaque, noonu nga koy defee, di ko calculer, di ko calculer ba nga xam ne dañuy ñëw naan kii moo gën a rafet la, kii moo gën a baax le. Lu ci jëm surtout ci or yi, parce que ren nag gis nañ ne or fës na bu baax a baax a baax. Ñun nag comprendre ñu ndax or gramme bi moo wàññeeku, wala ndax or valeur bi moo wàññeeku, wala ndax or lam daan jar jaratu ko, parce que gis nañ ñu ciy takk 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 ba danga naan sax duñu comprendre. Rawatina nag suñu mama boobu di mama Ngoy, moom tamit gis nañ ko bu baax a baax ci li nga xam ne tamit takk na ko. Gis nañ ko ba nga xam ne sax danaan cloche bi la génnee. Ren gis nañ ne cloche bi moom la génnee, dem takk caq bi nga xam ne rafet na macha allah. Tamit képp kuy jigéen soo ko gisee di nga xam ne lii rafet na. Mu génnee ci design bi nga xam ne, parce que dañ daan gis design bi mu daan génnee mooy daan jël photoom def ko si, mais ren gis nañ ne loolu Mame Ndiaye Savon ren moom moo jël photoom def ko ci biir li nga xam ne moom mooy collier bi. Mais tey suñu maman Ngoy dafa génnee li nga xam ne mooy cloche bi macha allah, parce que moom xam nga ne rek chaque màggal ak lu muy indi, chaque màggal nga xam ne ak li nga xam ne moom lay jël teg ko ci table bi. Mais loolu noonu yëpp mën nañ ne yóbbu wuñu Touba, parce que sëñ Touba wootewul loolu. Sëñ Touba dafa woote berneel, woote na nag ku nekk sol lu rafet, parce que kenn ku ci xam ne ku ci nekk xam na ne ñun jullit yi sax laay wax chaque jour loolu noonu l'islam sax dakaa recommandé nga sol lu set. Beneen ko ba julli sax ñu naan nga sol lu set, lu rafet, lu yiw, loo xam ne soo taxawee gis ko. Mais tamit chaque jour rek bu ñu xool ci côté négatif bi, nañ xool tamit ci côté positif bi, parce que gis nañ ne tamit ren sol yi jot na macha allah, gis nañ lool sol yi jot na. Kon tey fi ñuy waxee ci négatif rek mooy li nga xam ne defante la, li nga xam ne ay bureau de vote la, ci loo xam ne ñun dañ ko daan dégg ci politique, dégg ko ci mbiru zaahir. Tey suñ demee tey jii ba di ko dégg tamit ci màggal, dinañu bett lool. Ñu ñëwaat nag tuuti tuuti ci or yi, parce que ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon moom génn na nag wax na, parce que polémique yi ñoo bari woon, wax yi tamit aussi ñoo bari woon, kenn ku ci nekk naan Mame Ndiaye Savon or yi moomu ko, or yi dakaa luyee, or yi dakaa lii, dakaa laa, kenn ku ci nekk, parce que gis nañ ne avant màggal yi sax dafa teg li nga xam ne mooy bisu yëpp vidéo ko.
Kenn ku ci nekk ñii di commentaire tamit, ku ci nekk di wax xalaatam, ñii naan non, da ko vidéo avant soo kaa teg, du ko takk yëpp. Mais gis nañ ne yëpp la takk. Moo tax moom génnaat na leeralal nit ñi ne bépp fépp foo xam ne rek bijouterie la te jëndee na fa, lim na la. Rawatina laat gise tamit lim na ko, lim na yeneen yeneen ak ñeneen ñoo xam ne lim na leen fii ci Sénégal yi nga xam ne ay jaaykatu or yu mag lañ. Te ñooñu noonu nee na kenn ku ci nekk bindal na ko facture. Kon nag nañ sukkandiku bu baax a baax ci lu mu wax que ne moom or yi oram la, moo ko moom. Ñu ñëwaat tuuti tamit ci li nga xam ne mooy li nga xam ne noonu la ko nit ñi dolli, parce que dégg nañ mu ne moom lépp loo xam ne rek da koy def te mënu ko, kon du ko def. Kon màggal bi, màggalu sëñ Bamba bi, laaju ci woon benn ndimbal. Képp koo xam ne nag dimbali na ko, da koo dimbali ndax dakaa bëgg a dimbali. Te képp ku ko dimbali, mën na ne xaalis boobu noonu nga xam ne nit ki dakaa jël jox ko ko, da koo jël jëndee ko ndox, li ci des nee na paas la koy joxe. Kon macha Allah, Yàlla def na ne moom moo màggal màggalam, moom moo jàppale boppam. Kon nag ñu ko ciy félicité bu baax a baax, di ko waxaat tamit mu bàyyi xel, parce que tey àdduna lépp njàngat la. Tey soo defee lii nii, tey nit ñi critiqué wuñ la pour ne li nga def baaxul, wala critiqué wuñ la pour ne li nga def dafa négatif, mais dañ lay critiqué parce que fépp foo gis am na ay failles, lépp loo gis am na ay failles. Parce que gis nañ tey jii am na ñoo xam ne cité nañ leen, ku ci mel nii suñu juumul soxna Momy Kébé, moom tamit gis nañ ñu bari tey ñu ngi koy tage, parce que gis nañ simplicité am, gis nañ ne li muy def ci màggal gi, yaakaar nañ ne ñi koy def ci màggal bariwul, ñi koy def ci màggal ci jigéen bariwul, macha Allah. Mais gis nañ ko, mbubam bu simple la sol, berneel nit ñi, nit ñi lekk naan, mu joxe paas, macha Allah. Moom tamit mën nañ ne royukaay bu mag la. Te tey soo xoolee sax Mame Ndiaye Savon tey bi mu demee tey jii ci ki nga xam ne nee na kooku moom mooy sëriñam, muy doomu sëñ Fallou mi nga xam ne kooku moom mooy sëriñam. Tey bi mu demee ci doomam, gis na doomam en tant que doomu soxna ci boppam, gis na ko nu mu simple, gisu fa ay or, gisu fa li nga xam ne tey jii ñoom loolu noonu moom la ñuy appliquer. Mais tey bañ nañ ko ba tey su demee ba màggal am, nga war a mën a jële fii nii nit yóbbu ne uniquement ku lay maquiller, uniquement koo xam ne moo lay defaral sa bopp chaque instant nga dem changer. Yaakaar naa loolu noonu si ay ngénte lañ ko daan gis, wala ñu ko daan gis si loo xam ne mën nañu cérémonie la, nga dem déplacer sa coiffeuse mu dem coiffer la, mais nga yóbbu ay éléments uniquement pour mu lay solal. Kon yaakaar naa ne foofu solu ba moo fa gën a fës.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.